La ñuy déglu bu ñuy bëgg am benn changement wala mu am lu mu yokk ci réew mi, dañ lay encourager nga réussir ko, parce que lii c'est pas petit, c'est pas mince. Nit koo xamante ne nii am na jomu def seen. L'Afrique a besoin de ça, le Sénégal a besoin de ça. Emploi yi ci nekk, dëkkuwaay yi ci nekk, liggéeykat yi ci war a liggéey yëpp, nga jóg nga taxaw nga ni da nga koy def pour sa pays. Yaa ngi delloo sa réew li nga am, li la sa réew defal, yaa ngi ko koy delloo. Dañ lay encourager, di la féliciter encore mu réussir. Et puis bu nu gisee Mbacké Dioum, Ali Mané à côté, on a espoir, parce que c'est deux grands Sénégalais yoo xam ne nit ñi respecté nañ leen. Encore une fois, merci et félicitations. Jërëjëf. Voilà, non pas.
Tey ki nga xam ni mooy Père Bécaye Mbaye dafa def geste bu rafet, ñëpp di ko rafetlu, Sénégal yëpp di ko rafetlu. Mu def déplacement ñëw fekk ci li nga xam ni mooy lancement grand projet Akon City fii ci Radisson. Papa, ginnaaw ba nga amee li nga xam ni mooy déclaration bi Akon def ak li nga xam ni moom la def ci réew muy doomu Sénégal boo xamante ni ji jóge na bitim réew ñëw réaliser fi lu toll nii, ban impression nga am?
Ablaye Mbuub dafa daan wax ki gën ci Sénégal mooy ki dem jëli indi ci réew mi ngir réew mi gën a neex, réew mi gën a baax. Loolu la Akon def. Man Sénégal moo ma gënal ñëpp, yéen ñi ñëpp Sénégal ma leen gënal. Bu ma gisee kuy def dara pour mu yokk, mais damay ñëw participer. Et puis c'est un citoyen sénégalais. C'est vrai que Yàlla may na ko fële la amee li mu am, waaye nangu na ko faa jële ñëw indi, indil nu leneen lu bokkul ak li fi am. Parce que boo xoolee cité bi, nga xool Sénégal, architecture yi du benn. Mu mel ni ku toxal am réew indi ko ci meneen réew. Ah, ñu encouragé ko, ñu encouragé ko. Xëy na bu ko Sénégalais jàppee, mais ñu bañ koo def rek mu doon doomu Sénégal mu ñëw ñu xeex ko. Sénégal fii xeex kaay xeex mu kaay xeex diw moo leen gënal luñ mën a am. Waaye kii daal bu ko kenn xeex, na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp ànd ak moom ci li mu bëgg a def ci Sénégal, ndaxte succès Sénégal la, kon suñu succès lu ñun ñëpp. Ngalla buñ ko xeex, buñ ko xeex, buñ ko xeex.
Ban message ngay lancé yeneen Sénégal yi nga xam ni ñu ngi ci bitim réew, Yàlla may leen maanaam barke ak koom, ñu war a mën a def comme Akon?
Ah, mais message bi Akon lancé na ko, wane na loo xamante ni ñeneen ñi ne bitim réew. Et puis am na yeneen i Akon yu nekk ci àdduna bi, des multimilliardaires yoo xamante ni ñi ngi ak alal te bëgg ko bëgg ci liggéey, mais nañ leen ubbil bunt. Am na ñoo xam ne xëy na tollu wuñu ni Akon. Ñi ngi ñëw ci réew mi bëgg fi ubbi ay entreprise, mënuñu koo ubbi. Pourquoi? Bu ñu ñëwee ñu teg leen yoo xamante ni teg yu métti, ay coono lañ leen di teg ci wàllu wane. Pour ubbi fi entreprise dafa metti, pour joxe fi dara dafa metti, mais nañ leen jàppale rek, jàppale Sénégalais yi, jàppale ñëpp, réew mi neex. Njiitu réew mi, non, njiitu réew mi moom ci boppam wax na Akon, kër njiitu réew mi jàppale na ko, te président de la République bu ko jàppalee wàcc na, parce que moom loolu la bëgg, ku defar réew mi, ni moom ni mu koy defaree. Bu gisee keneen kuy defar ni moom, da koy gën a encouragé rek, di ko ci ñaanal moom itam Yàlla taxawu ko, jàppale ko, jàppale Sénégalais yi ak bépp bépp doomu Sénégal ak foo mën a ne bëgg investir au Sénégal, ñëw leen, ñëw leen investir au Sénégal, parce que àdduna léegi dafa jeex. Léegi du fële la ñuy dem, léegi fii la ñuy ñëw. Te des na tuuti quelques années kenn dootul demee di immigré. Boo yi di dugg gaal yëpp léegi ñu toog, parce que affaire bi fii la. Waaw, àdduna bi jeex na. Ñoom seen bopp bu ñu sañoon seen i entreprise fii lañ koy ubbi. Donc nan ci jàpp ñun ñëpp rek en tant que Sénégalais, jàpp suñu réew, jàppale suñu réew. Yaakaar naa ne suñu réew dina gën a.
Jàppale suñu réew, mais tey dañaa gis ni nasaraan bi bu ñëwee indi ay milliards investir, Sénégalais du ko wax dara, mais doomu Sénégal bu investir coow daal di juddu. Tey loolu ban njàngat nga ci am?
Waaw, mooy soxor bi ñuy wax toujours ci Sénégalais. Bu dee sa mbokk bu ñëwee bëgg a liggéey ñu xeex ko. Gars yi fi am ay tool, ay tubaab yu bari am nañ fi ay tool yu bari yu ngeen yëgul. Chinois yi am nañ fi ay tool yu ngeen yëgul, Turquie yi la même chose. Mais il suffit que benn Sénégalais jóg bëgg a liggéey ñu xeex ko. Loolu tamit mooy message bi ma ciy lancé, mooy ñu arrêté loolu, ñu yaatal xol yi, ñu xam ne lu fi waay def pour ñëpp la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Buñ ko defee, yaakaar naa ne Sénégal dina gën a naat, parce que bénéfice su Sénégal la, bénéfice su jeunesse bi la. Jeunesse bi xëyunu wàccunu, la majorité liggéeyunu, la majorité dañuy taxawaalu. Mais bu ñu gisee ñoo xamante ni war nañu mën a ñëw investir au Sénégal pour yaatal économie bi, pour yaatal dund bi, xiif jeex, yaakaar naa ne ku ci nekk war nga ci bay sa waar. Surtout nag vous la presse, yéen la presse, yéen war di jàppale ñiy investir pour Sénégal jëm ci kanam. Ñiy yàq ngeen teg leen de côté. Képp koo xam ne mi ngi wax lu tax Sénégal jëm kanam, ngeen def ko. Man daal loolu laa yaakaar ne mooy xalaat bi daal. Ngeen baal ma.
Merci beaucoup.